Salaamaaleykum ami internet, yéen ñi bëgg a am waxtaanu El Hadj Malick Gueye, dem leen Play Store ngeen télécharger application bi di Info Rewmi. Su ko defee di ngeen am waxtaanu El Hadj Malick Gueye lépp ci biir weeru koor bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki Sénégal, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di sàkku ci yéen ñaan te di leen ñaanal suñu boroom defal ñu jàmm. Naka noonu tam ñu ngi nuyu mbokki bitim réew ñépp, fépp fu waay mën a nekk ñu ngi lay nuyu nuyoob lislaam, di leen ñaanal tey sàkku ci yéen ñaan, di leen wax ne ba tey koora ngoog rek, comme ni ñu leen ko waxee woon rek, ngeen topp téere bii nga xamante ne bii moom la ñuy wax Qurratul Ayni, te nit ku tedd liggéey ko di Seex Suhaybu Ibnu Xaadim Rasul. Di ñaan sunu boroom dolli ko ay leer te taasu ci barkeem, defal ko ak njabootam. Seen mbokk seen xarit El Hadj Malick Gueye moo ñëwaat tagg yéen tey ci guddi gi nga xamante ni moom la ñuy wax guddeeg ñeenteelu koor gi. Ba tey ñu ngi ci koor rek. Koor ba tey moom liñ leen ci wax rek, ndax li ci am solo mooy soo ko dee woor nga xàmmee lekk ya ngay lekk ngir mën a dàq sa tawat ci koor gi. Ndax koor ni mën a indee ak wér, noonu la mën a indee ak wéradi ci ku xamut nooy jëfandikoo lekk yi. Ndax koor lekk dafa bari, dafa yomb bari ci biir, ndax boo xoolee diggante bi ngay ndogoo ak diggante bi nga xamante ni bii day guddi, daanaka dafay xaw a jegeñaantoo. Su Yàlla dimbaliwul ba nga xàmmee la nga war a lekk, mën naa dem ba sos jàngoro joo xamante bii dina la jural loo xamante bii yaa ngi koy amee ci koor gi, te ñàkk xam tax nga amee ko ci koor gi. Bari waa na ñoo xamante bii ci suñ mbokk yi bu demee Màkka ca la leen di jabet di solo. La ko waral mooy ñàkk a xàmmee lekk ya ak nan koy lekkee. Ndax boo xoolee Màkka lekk suukar dafa bari, te nit ñaare bu déplacé woo dem ci dëkk boo xamante bi lekk dafa yomb, su ko Yàlla suturaalul rek bu ñibbisi day ñibbisiwaale ak jàngoro. Loolu nag moo ñëw ci li nga xamante bi moo nekk ci weeru koor. Weeru koor ñeem suukar yi dafay jegeñaantoo. Jegeñaantoo googu muy jegeñaantoo nag, bu fekkee ne jiitaloo xel, mën nga indi sa bopp gàllankoor ci sa dund, te yaa ngi koy amee ci weeru koor bi, te loolu weeru koor tax koo jóg. Su ko defee yi nga xamante bi àndul rek, waaye nit na koy moytu na ko di ko boole. Li àndul bu àndee ci biir bi rek, biir bi am jafe-jafe. Kon loolu nan koy moytu ko. Ndax fi mu ne boo xoolee li nga xamante moom la ñuy wax ndoxu siti, li koy indi ci li gën a siiw ci li koy indi bokk na ci lekk yàpp nag, teg ca soow, teg ca jën, teg ca gerte. Ki koy jàppoo bu ko jàppoo 5 fan yu tegaloo rek, da ngay gis ne jàngoro ndoxu siti dina sosu ci moom. Bu feeñutoo nit dina feeñ ci moom. Kon xàmmee ko ndeke lu am solo la. Su ko defee booy lekk na nga ràññee yi nga xamante bi àndul, baa boog boo demee ba mënoo ko ñàkk lekk, nañu soriyaantoo. Loolu dina tax yow mi nga xamante bi yaa nekk ci koor gi doo yam ak ki nga xamante day woor di lekk comme ni mu ko neexee. Kon bii paase maa ngi doon wax ne liy sos hémorroïde mooy lekk lu wow. Mënees na cee xamee ceeb bu wow, mënees na cee xamee yàpp wi nga xamante bi dafa wow, ñu koy wax ay seel.
Mënees na see xamee yeneen yi nga xamante bi xañ na suñ làmmiñ lott na ci indi ko, waaye ñu moytu ko daal, ndax la muy jur du gën ci yow ma koy jëfandikoo. Su ko defee nag lañ ca digle mooy lekk gu tooy, te lekk gu tooy donte mbaxal la sax na tooy, donte ceeb la itam na ndox ma bari. Su dee yooyu jëfandikoo nag nga xàmmee yi nga xamante bi boo ko boolee ci benn jotaay mu sos jàngoro ji, yooyu itam war boo xàmmee, soo ko xamul soo ko laajtee ñu leeral la ko. Kon loolu bokk na ci li nga xamante bi mooy tax koor gi yomb ci yow, waaye bokk na ci tam li nga xamante bi mooy tax sa dund mën a yomb, waaye bokk na ci liy tax sa deret di mën a circuler normal, waaye bokk na ci itam tension du la mën a daaneel guddi. Ndax bari na ñoo xamante ni bii weeru koor tension da leen ci yomb daaneel lool. Waaye loolu nag la koy def boo ràññee lekk yi nga xamante bi yaa ngi koy lekk, loolee mën naa bañ a daal di dikk ci yow. Nit mën na am jàngoro sax ci koor ba pare di woor, waaye loolu la la koy xamal ak la la koy may mooy nga xàmmee li ngay lekk lan la. Ndax lekk dafa am solo ci doomu aadama, li muy am am solo ci doomu aadama soo ko bennee mu def sens contraire. Soo demee ci sinuwaay yi dañ lay wax ne biir mooy wér, nit ki wér, bu wéradee nit ki wéradi. Kon dañuy wax ne feebarub dee mi ngi tàmbalee kon ci biir. Biir bi de bu nit ki biiram bi jagee rek léppam jag na, waaye bu jagadee nag jàngoro kon mu ngi tàmbalee sosu jëm ci moom. Su ko defee nag weeru koor di woor ba pare boole ko seere moom gënut. Weeru koor gi nga ciy seere, képp koo xam ne yaa ngi koy def nag dee lekk papaaya yu bari guddi soo ko mënee, soo ko mënut guddi gu nekk boo reeree ba pare nga daal di jël lay duur comp ci tuuti daal di maq. Soo amut lay duur nga ut laalo bala ngaa tëdd nga comp ci tuuti maq, nga xam ne laalo bi mën nay mujj ci sa biir gannaaw boo lekkee ba dem ba tëdd mën nay mujj sa biir. Loolee dina yombalal biir bi, nga xam ne boo xëyee lépp lu war a génn dina génn. Waaye bu fekkee ne ci koor gi da ngay gis ne lekk yu bari dafa tàmbalee sosu ci biir bi te dara génnu ci, loolee bu yàggee fa mu jëm du nekk lu baax ca kookee. Su ko defee kon moytu ko dina ci baax ngir nga mën a am ñaari tuyaaba, muy tuyaabay koor waaye nga ñëw ci wér-gu-yaram. Ndax boo xoolee biir doomu aadama ñetti xaaj la. Xaaj bu njëkk bi dañuy wax ne lekk la, xaaju ñaareel bi dañuy wax ne noyyi gi la, xaaju ñetteel bi dañuy wax ne ndox mi la. Léegi nag ñi nga xamante bi dañoo sant sekk dañuy jël ñaari xaaj yépp def ko ci benn xaaj. Xam nga loolu kon mooy yëfi lu kenn mënta tudd. Te nekkee kat mbir lu ci nekk da nga koy jox étape ba moom, bu ko defee da daal di équilibré, nga xam ne kon doo am gàllankoor fii, doo am gàllankoor fii, doo am gàllankoor fii. Su fekkee ne palaasu lekkukaay bi da nga faa def ndox ba mu fees bëgg a lekk, xam nga loolee mënta nekk. Waaye fi nga li nga war a noyyee boo ko sóoraale wutam ba feesal ko, noyyi gi kon day daal di metti. Te kon loolu xam ngeen ne yaakaar naa ne mbokk ñi nga xamante bi ñoo sant Sekk war nañuy bàyyi xel loolu, ndax mu gën a yombal seen wér, waaye mu gën a yombal koor gi. Soo gisee koor, maanaam koor, da ngay gis médecin yi nga xamante bi gëmuñu Yàlla ci tubaab bi, ñenn ñi ci tubaab bi dañ ko digal nit ngir lan? Ngir santé. Kon koor day joxe santé, waaye ci ban anam lay joxe santé? Ñooñee di ko digal ñi nga xamante bi gëmuñu Yàlla, boo xoolee am na ay sart yoo xamante bi ci lañ la koy digalee, nga xam ne dana la am lu lay aaye ci jamono ji nga xamante bi danga cee woor. Am na jamono joo xamante bi boo demee ba ñu aaye la ba koor gi jeex itam, wax nañ la lan ngay njëkk ubbeekoo sa biir. Ndax da ngay gis bari na ñoo xamante bi bu wooree ba ngoon jot dañuy Njëkk a ubbee seen biir ndox mu sedd guy, loolu ëpp naa def. Képp ku koy def na ko moytandiku, gënul. Nit du woor ba ngoon jot muy ubbeekoo ndox mu sedd guy wala ngay ubbeekoo lu tàng jër. Lu ci nekk am na nu mu war a toll ci xayma. Lu tàng jër ëpp naa njëkkal sa biir, waaye lu sedd guy ëpp naa njëkk sa biir. La ca gën nag mooy nga ubbeekoo tàndarma soo ko amee. Soo ko amul nag, ndox ma ngay ubbeekoo bu mu sedd guy, te booy xool xaw gee tàng tuuti moo ci tane. Kon loolu bokk na ci li nga xamante bi dina jox wér-gu-yaram, ndax biir bu yendoo xiif ba ngoon jot, butit yi dafay lemu. Am na maanaam loo xam ne bu njëkkee ci biir ba rek, bu yàggee nag mën naa sos dara. Kon ñu moytu loolu. Kon tomb boobu nga xam ne moo ñëwoon tey ci li nga xamante bi mooy wér-gu-yaram, tomb boobu la leen andil. Waaye nag ñu andil leen ci tey naafile gi nga xamante bi moom la ñuy wax guddeeg ñeenteel ga. Guddeeg ñeenteel ga ci fan. Sëriñ Souhaïbou nee na guddeeg ñeenteel ga ku ca julli ñeenti rakka, rakka bu ca nekk faatiya ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna ñetti yoon. Ñeenti rakka, rakka bu ci nekk nga jàng faatiya ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna ñetti yoon. Nee na boo ko defee gis na ko ci bindal tuyaabay jaamu junney nit. Sëriñ Souhaïbou nee na ku ko defee nii diis na ko bindal tuyaabay jaamu junney nit, te diis na ko jéggal bàkkaaram yépp balaa mu jógee fa mu ko doon jullee. Ñu baamtuwaat wax ja. Guddeeg ñeenteel ga muy tey, ku ci julli ñeenti rakka, rakka bu ci nekk faatiya ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna ñetti yoon. Sëriñ Souhaïbou nee na dees na ko ca bindal tuyaabay jaamuk junney nit, te dis na ko jéggal bàkkaaram yépp balaa mu jógee fa mu ko doon jullee ak sa. Kon mbokk yi, julli gi gis nga ko ba tey, bariwaay bi taxul mu am solo, ndax ñeent rakka mooy ñaari sëlmal, te rakka bu ci nekk faatiya la ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna. Kon gis nga ko, wax na la képp koo xam ni jëfandikoo ko nii mu ko waxee, lii ñu ci teg nee na noonu ngay am. Kon mbokk yi, yal na Yàlla defal dégg ak topp, te nangu ñu suñu koor, te musal ñu ci lépp njàqare, te ñu ànd ak koor gu suñu borom gërëm. Di leen baalu àq, di leen baalu àq, di leen wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Salaamaaleykum ami internet, yéen ñi bëgg a am waxtaanu El Hadj Malick Gueye, dem leen Play Store ngeen télécharger application bi di Info Rewmi. Su ko defee di ngeen am waxtaanu El Hadj Malick Gueye lépp ci biir weeru koor bi.